Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, asalaamaaleykum mbokki taalibe yi, asalaamaaleykum mbokk yi bàyyi xel kër gi di Gueuweul Noble TV, ngeen ànd ceeg ndongole Serigne Mass Faye, géwélub Serigne Massamba. Tey jii ñoo ngi fii ci kër Baye Fallou di sat Saaxari soxna Saaxari Jaxeer mi nga xam si nii mooy rek Maam Absa Diop. Tey nag ñu ànd ak Baye Fallou moom nga xam ne moo taxawoon liggéey bi nga xam ne mooy poste de santé bu Daaru Sam bi ci commencement bi ba ci yeggal gi. Ñu fas yéene nag ñëw dégtal mboolem taalibe yi bàyyi xel kër gi rek ci kàddu leeral, waaye ci kàddu soññee, waaye ci kàddu ñaan ci mboolem taalibe yi nga xam ni dugal nañ seenu ñàq ci kër gi, ci poste de santé bi bu Daaru Sam. Kon bu ko defee ñu jox suñu Baye Fallou rek mun na yow incha allah rabbi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëñ Mass, ñu ngi lay nuyu, ñu ngi la siyaar, su nuyu nag mboolem ñi nga xam ne ñoo ne ci àdduna si wërngal këpp, ñuy dégg ak ngeen dégloo, ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax, di la sant ci ñëw gi nga ñëw fii ngir liggéey bi nga xam ne moom lañ doon doxal ba mu agsi fii mu agsi, nga ñëw diñ ci laaj ñu wax la ci li nga xam ne si ni noonu la doxe ba agsi fii.
Waaw, incha allah. Waaye li ñu bëggoon a xam mooy li nga xam ne mooy poste santé bi ci wàllu financement bi, waaye ci wàllu début commencement liggéey bi nga xam ne mooy poste santé bi. Ñu fas yéene ko digtal na mbokki taalibe yi nga xam ne ñooy bàyyi xel kër gi ak mbokk yi nga xam ne dugal nañ seenu ñàq ci poste de santé bi. Loolu moo taw noonu suñu tànk tey, ñu bés yéene ko doon digtal mboolem kiy bàyyi xel kër gi rek di Gueuweul Noble TV. Bisimilah.
Waaw kay, bu dee ci wàllu poste santé bi, ci wàllu finance poste santé bi, bi ñu ko tàmbalee, jot ci ndigalal sëñ bi, sëñ Abdourahim, yàlla na fa yàgg te wér, mu jox nu ci ndigal ñu tàmbali ko, ànd kook taalibe yi yëpp nag, taalibe yi sëñ Massamba Diop yi ci àdduna si ak xarit yi jullit yi bëgg lu baax te yëg ko, ñëpp ñu ànd ko di ci dox ba nga xam ne noppi na ba ñu inauguré ko fi ñu toll jamono bii. Kon la fa war a nekk lépp nekk na fa. Li nga xam ne si ni moo ci dem ci xaalis itam, ñun lépp lu dugg ci biir poste santé bi ci sama loxo la doon jaar. Maa ko doon jël di ko listé, di def képp ku ma ci jox ma bind turam ak lim joxe, def ko ci liste bi, indi ko ci groupe bi, ñëpp gis ko, nga xam ni kenn du ci wump lenn. Amul woon bureau bu ñuy réunion dafa wax lu ñu xam lañ koy defee, ñëpp koy xamandoo. Jaarale ko ci biir groupe bi nga xam ne moom Moubarak. Ñu noppee nag ñu daal di koy tasaare ci groupe yeneen yi ak ñi nga xam ne si ni seen classe yi nga xam ne dañ koy dugal ci seen i yéen itam seen i ci réseaux sociaux yi muy gën di yaatu.
Waaw.
Te loolu dañ leen ci sant bu baax a baax.
Waaw.
Loolu mooy li nga xam ne liggéey bi doxee na noonu.
Waaw, doxee na noonu. Waaw, ginnaaw nag bi nga xam ni taxawal na poste santé bi ba liggéey ko, ndax médecin bi nga xam ne tey moom lañ war a am ci li nga xam ne mooy poste santé bi, mooy ki war a ñëw di faj ko ba xam kooku jàpp na ne ci jamono ji ñu toll nii.
Waaw, loolu dinañ ci tontu, waaye man li ma gën a intéressé rek mooy damay débuté ci finance.
Waaw.
Te man finance dama koy topp, nga xam ni sama liggéey la.
Waaw.
Te lu ma ciy def damay bëgg ñëpp xam ko, ndax gën a àdduna si ñëpp dañ koo déggoon. Ñëpp di participer ci liggéey bi.
Waaw, am na
Su ma sañoon itam ma leeral foofu loo xam ne si ni dafa bokk ci liggéey bi.
Waaw, incha allah, incha allah.
Xam nga liggéey bi, ñu ngi ko démarré le 12 octobre 2021.
Waaw. 12 octobre 2021, waaw.
Ci lañ tàmbali liggéey logement poste santé bi.
Waaw.
Bu ñu fàtte ni poste santé bi amoon na bâtiment bi fi nekkoon.
Waaw.
Gouvernement bi moo ko fi defoon, waaye amul woon miir, amul dara, dañu woon cundum rek, dara waru ko.
Waaw.
Mun woon a am itam ay docteur, ndax li tax mënu ko woon a am mooy amul woon logement, amul dara.
Waaw.
Kon amul miir.
Waaw.
Foofu kon bu fa benn bâtiment rek nekkee ni cundum, kenn du fa mën a nekk.
Waaw, dëgg la.
Ci loolu nag lañu xalaatee ni ñun war nañoo mën a def nag lu tax nit ñi docteur yi ñëw fi.
Waaw.
Bu ñu laajee docteur ñu ni fii docteur mënu fee nekk, ndax li tax mënu fee nekk mooy amul logement, te docteur daa war a loger ca biir hôpital ba fa muy liggéeyee.
Waaw.
Ñu nangul leen loolu.
Waaw.
Ci loolu nag la ànd taxawu Daaru Saam, ànd liggéey sëñ Massamba Diop, association bi.
Waaw.
Bëgg lu ñu liggéey ci biir Daaru Saam.
Waaw.
Ñuy xool lañ lañ war a def.
Waaw.
Ci la ñu nag waxtaan, ñu dem ci sëñ bi, mu joxe ci ndigal ni man ngeen koo defar, ànd ko ak taalibe yi. Bi daal di koy dikk tàmbali ko. Bi ñu koy tàmbali boobu 2 tonnes ciment rek lañ am.
2 tonnes ciment.
Waaw, ni nan lañ war a def, ñu daal di teg nag stratégie bi nga xam ni moo ko defee dañ ko ànd, mën nañoo am ñu réussir ko. Suñu borom wuyu ñu ci taalibe sëñ Massamba Diop yëpp ak daayira bu mag bi nga xam ne mooy daayira Mubarak, moom itam ànd ko ak ñun. Ñoom ñëpp ñu ànd liggéey ci.
Waaw.
Bi ñu àndee di ci liggéey nag léegi ñu daal di tàmbali, ma daal di ubbi liste bi nag léegi. Daal di commencé nag di liste. Ku ma jox rek ma liste. Liste bi ma tiim nii, boo ko xoolee nii, mi ngi ci 23 millions 500.
94 780 francs.
80 francs, waaw.
Loolu mooy le 12 ba mu démarré ba fii, loolu dugg na ci xaalis boo xam ne si ni mooy xaalis bi nit ñi enregistré. Li ci enregistré, li ci dugg cëm ci nombre ay nit yoo xam ni enregistré nañ leen, bu dul daayira bu boole seen lépp jox ko kenn. Ndax man lu ma ci jot rek kama ko jox damay daal di enregistré loolu. Li ma ci enregistré mooy 665 personnes, mooy ñi nga xam ni participé nañ seen tur ci biir liggéey bi, ci biir 23 millions 500 yooyu.
Waaw.
23 millions 594 780.
780, waaw.
Waaw, loolu mooy li nga xam ne mooy xaalis bi ñu encaissé def ko ci biir poste santé bi, ci miir bi ak logement bi ak réfectionné bâtiment bi fi ñu fi defoon, mu am fi septembre dara nekku fa woon.
Waaw, dara
ñu def yàqu lu bari gome, ñu réfectionné waale ko ci, defar fa jàkka. Jàkka yeeg yëpp, loolu moom moo jël dépense bi.
Waaw, moo jël dépense bi nii.
Waaw.
Waaw, loolu am na solo lool. Kon mbokki taalibe yi, comme ni ko suñ Baye Fallou waxee rek, indi na li nga xam ni mooy commencement hôpital bi, waaye indi na ci wàllu financement bi muy lu am solo. Kon ngeen dégg ko noonu rek, mbooleem lu jaar ci loxo suñu Baye Fallou, ngeen mbooleem taalibe joxe woon ko rek, indi ko dugal ko fii ci hôpital bi, defaat na lépp ci hôpital bi. Di leen soññaat bu baax nag, di waa bàyyiwaat xel mboolem kuy bàyyi xel gi tey taalibe Sëriñ Massamba Diop Samb, di leen wax ne liggéey Sëriñ Massamba daal nii dong la, nii dong la. Kon bu ko defee sëñ Baye Fallou, ñu ñëwaat ci question bi la question war rek. Ginnaaw bi nga leeralee bi nga leeralee Waaw.
ci docteur bi. Foofu itam des na fi lu am solo loo xam ne taalibe yëpp war nañ ko xam.
Waaw.
Xam nga gouvernement bi, bi ñu liggéeyee ba inauguré ba pare.
Waaw.
Dañoo war a am infirmier ak médecin ak sage-femme yu fiy liggéey.
Waaw, sage-femme yu liggéey, waaw.
Waaw, ñoom nag personnel boobu war a liggéey, gouvernement bi bu ñu affecté woon tey jii docteur boo xam ne da koy fay ci compte gouvernement bi, kon boobaa ñun dañuy rek maintenance rek la ñuy def.
Waaw,
mais loolu gouvernement fayalaguñu ko, joxaguñu benn docteur. Te ñu itam mënuñoo tëj poste santé bi defar ko pare ko rek muy ngoyaay ba muy yàquwaat, duñ ko def. Léegi ñu waxtaan nag, léegi ñu docteur bi nga xam ne mooy médecin chef bi nekk ngaay, ñu ni kon nañu wut docteur yi disponible léegi, ñu engagé wu ko di leen fay nag léegi salaire weer bu dee, ñoom ñu ñuy defal li ñu bëgg ba bañ ñi gouvernement de affecté koo xam ne kii ni moom moo koy jël en charge. Bu boobaa.
Moo koy jël en charge bu boobaa.
Waaw.
Waaw, loolu am na solo lool. Kon instant bi nii am na médecin boo xam ne tey jii commencé dina war a mën a commencé waat pour ñu démarrer li nga xam ne mooy hôpital bi.
Waaw, bi ñu taan pare ki la ñu benn sage-femme bi dañ ko recruter.
Waaw.
Ci suñu compte ñun, suñu account lañ ko recruter. Ñu koy fay.
Waaw.
Léegi weer bu dee ñu fay ko salaire am.
Waaw, fay ko salaire am, waaw.
Waaw, léegi nag kon ñun dinañ def nu ñu mën a def ba am infirmier, muy mu amaguñu infirmier, sage-femme la ñu amagul.
Sage-femme rek.
Ak ñi koy jàppale.
Waaw.
Ak ñi nga xam ne si ñooy ne ci pharmacie bi fii nekk, ndax xam nga ne am na pharmacie dañuy jaay garab di bu ñu amee ordonnance yëpp di ko jënd foofu.
Waaw.
Yooyu nag ñun xaalis boobu ko war a financé.
Waaw.
Kon ñun ñi ñoo koy fay.
Waaw, ñoo koy fay.
Waaw, léegi nag kooku foofu dañuy tàllal loxo nag bu ko defee mbokki taal bi ak mbokki jur ñi.
Waaw.
Loolu account boobu ñun ñëpp dañ cee war a jàpp pour.
Waaw.
Ñu man bu weer bi dee ñun duñu am problème ni ñu xam ne bâtiment bi jiitaluñu, ndax 6 mois rek ci lañ liggéey, ci lañ génne 23 millions, 24 millions yooyu.
Waaw.
Léegi ci lañ ko génne.
Waaw.
Léegi nag kon ñun war nañoo mën a am pëste bu toll ni weer bu dee fekk ñun suñu kees am nañ fond boo xam dinañu mën a fay suñu personnel te duñu am benn problème. Mais nag loolu bu ñu ko defee dañ koy def addiyee sëñ Massamba Diop ci liggéey bi.
Ci liggéey.
Noonu lañ koy jàppee.
Waaw, loolu
dañuy jàpp ne li ñuy liggéey lépp poste santé bi yëpp poste santé bi sëñ Massamba Diop la, moom lañ ko tuddee. Waaye li ñu ci def ci xaalis itam addiyee sëñ Massamba Diop lañ koy tuddee, moom lañ koy def.
Waaw, moom lañ ko tuddee.
Waaw.
Waaw, kon muy lu am solo comme ni ko suñu Baye Fallou waxee, muy ki nga xam si ni mooy sage-femme bi am, état joxe gu leen sage-femme, waaye dañ koy jël ngir dimbali ci mbooleem taalibe yi nga xam ne ñoo wër Daaru Sam te yaakaar kër Serigne Massamba Diop Sam te yaakaar poste de santé bi. Kon loolu dañuy indiwaat kàddu yi soññ mbooleem taalibe bi ne ci kër Serigne Massamba rek, di la ko soññ te loolu di la wax ne loolu sa yëfa, ndax tey bu dee tabax nañ hôpital bi, poste de santé bi ba mu agsi fii, état joxagunu médecin bu ñu fi teg, waaye ñi yore wàllu li nga xam ne mooy wàllu hôpital bi am nañ passeport ba wut ki nga xam ne moo la fi indi muy ab sage-femme pour faj mbooleem ñi nga xam ni ñoo wër Daaru Sam. Kon képp ko yaa xam ne yaakaar nga kër Serigne Massamba rek, loolu yaakaar naa war nga cee mën a feeñ comme ni ngeen ci feeñee noonu. Di leen santaat bu baax a baax te di leen gërëmaat bu baax a baax a baax a baax. Kon daal mboolem kuy bàyyi xel kër gi di Gueuweul Noble TV te yaakaar Serigne Massamba rek, kon lii daal sa yëfa.
Kon Baye Fallou, ñu def kàddu yi sant yi, kàddu yi mujj.
Waaw, kàddu yi sant yi mooy sant mboolem ñi nga xam ne participé nañ ci liggéey bi, ndax liggéey bi du caagi rek taalibe sëñ Massamba Diop rek ñoo ci ne.
Waaw.
Dañu am ay xarit yoo xam ne ñi ngi nekk ba États-Unis.
Waaw.
Ñoom ñëpp ñuy participer ci liggéey bi.
Waaw.
Nga xam ne suñuy xarit lañu.
Waaw.
Waaye bu ñu déggee liggéey bi ni mu baaxee nii rek, dañ koo dégg rek di ñu woo, di ñu yónnee seen participation ci liggéey bi.
Waaw.
Nekk itam ci yeneen i gox yu fasantikoo yu nekk ci continent bu nekk. Ñuy dégg loolu, ñoom ñu ñuy yónnee ñuy def ci liggéey bi.
Waaw.
Loolu nag baaxu nit ñi lañ ak bëgg lu baax moo tax nit ñi bu ñu leen jàppalee rek dinañu def lu baax.
Waaw.
Loolu itam dañ ciy tàllal loxo état bu baax a baax di ko wax ni mu jàppale ñu ba li nga xam ne si ni moom la ñu góorgóorlu ba def ko, taalibe yi def ko ak xarit yi ak mbokk yi, ñu ñoom itam ñu dugal ci seen loxo bu baax a baax ba li nga xam ne nag war na leen teñ defal leen ko man ko, li nga xam ne war na leen te mënuñu ko, ñoom ñu defal ñu ko.
Waaw, loolu lu am solo la.
Waaw.
Lu am solo.
Ñu wax ni président américain yi waxoon.
Waaw.
Da ngay fexe ni wax ni lan laay defal sama réew, waaye bul ni lan la ma sama réew defal. Ñun nag ci tànk boobu la ñu taxaw, dañoo wax ni lan la ñuy defal réewum Sénégal, defal ko waa Daaru Saam ci kër Sëñ Massamba Diop. Waaye duñu xaar rek ni état bu ñu defalul kon dañuy toog duñu am dara. Moo tax ñu dox doxin woowu.
Waaw, dëgg la.
Jërëjëf.
Kon mbokki jullit, mbokki taalibe yi, yéen a ànd ak ki nga xam ne mooy Serigne Fallou Diop di sët ci Saaxeeri Jaxeer mi nga xam si nii mooy rakki Maa Absa Diop, di wax mboolem ku nekk taalibe Serigne Massamba rek amel nga ko kàddu cant, waaye amel nga ko kàddu ñaan, ndax nii mu ko defee Daaru Saam ni la ko defee ca Daaru Diop ca jumaa ja. Ku fa dem di nga gis jumaa ja ak mbaar ba ni mu taaroo. Kon yi nga xam ne yéen ñi nga xam ne yéenay topp kër gii di Gueuweul Noble TV rek, mbooleem ko am addi jooy dugal ci li nga xam ne mooy liggéeyub Serigne Massamba, yaakaar naa boo ko tegee ci loxol Baye Fallou, fa nga ko bëggee dana ko fa dugale. Kon mboolem kuy bàyyi xel kër gi daal, nga dolliwaat bu baax, ñu ñaanal suñu baay ji di Baye Fallou mi nga xam ne sët la di Saaxeeri Jaxeer. Kon incha allah lii mooy deuxième épisode bi. Incha allahu rabbi fii ak 2 jours wala 3 jours rek, képp ku bàyyi xel li dinañ la ko teg incha allahu rabbi.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Waaw sëñ Mass, waaw jërëjëf Faye, ñu ngi lay nuyu. Waaw, numéro bi mooy sama numéro boobu ngay wax ak man, mooy numéro bi nekk WhatsApp, moom moo nekk ci Wave, moo nekk ci Orange Money. Bépp xaalis bu dugg ci poste de santé bii démarré le 12 octobre 2021 ba tey jii, bépp xaalis bu fi dugg ci sama numéro bii lay jaar, wala bu ci jaarul ci lay jaar sax, ndax bu ñu ko mën a yónnee kooku ci man la koy transféré. Kon mën naa la wax ni 24 millions yooyu, te bu ci bernde yi bokkee mat na 28 millions fi mu toll, ci sama téléphone la jaar. Man li may coordonné mooy finance bi nga xam ne moom mooy taxawu liggéey bi, ba nga xam ne si lépp lu ñuy saytu ci liggéey bi ak lu ñuy jënd ak lépp ma décaissé ko, financé ko, fay ko, ñu def ko ci liggéey bi ba liggéey bi yegg ba àgg fi mu àgg. Taxul ñu arrêté, dañuy continuer suñ numéro boobu incha allah di tàllal ñëpp loxo ci niñ ko waxe woon rek. Amaguñu ay docteur yoo xam ni état du koy fayal ak suñ personnel ak suñ ndaw yi aju ci biir poste santé bi. Yooyu la ñuy tàllal loxo, moo tax numéro bi foo ko mën a yóbbu, ndimbal yuñ ci mën a def yépp dana leer nañ ci suñu kanam, ndax bépp xaalis bi ñu fi dugal ñun danañ ko listé, dugal ko ci biir liggéey bi, te ñëpp dina ko gis ci àdduna si, kenn du ci am loo xam ne jeexi jaaxala. Loolu moo tax ñuy liggéeya noonu, ndax bu dara ump nit ñi rek ñëpp dinañ ci mën a tàbbal seen loxo. Kon loolu lañ ci demandé, parce que état joxaguñu daal wax dëgg yàlla. État keroog wax nañ fii sax di sage-femme bi nga xam ne moo fi nekk ñëw na, waaye nañ jàpp ne ñëpp xam ne sage-femme boobu ñun ñoo ko recruter di ko fay ci keesu ñun taalibe yi, ñooy jaayante lu ko fay de ak lu génn ci recette. Te xam ngeen liggéey bi door a tàmbali, démarré gul, fond buy mën a fay amagu fi. Ñun ñoo koy jaayante rek ci suñu biir. Kon nag ku ci mën a dugal sa loxo ngir liggéeyal ci suñu borom ci lislaam, dañ la ciy tàllal loxo, loo ci def ñu defal la ko ci. Jërëjëf sëñ Mass. Waaw kay, numéro boobu mooy sama numéro, Fallou Diop la. Noonu ñu ko bindee noonu, fu mën a dem, képp ku ci dugal la nga ci dugal, boo ko yëgee dana dem ca liste ba, ñëpp dinañ ko dégg.